Audio Jungle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare yi sunu xalifa généraux yu tedd yu mag yi nga xam ne ñoom la AIS nekk ci seen keppaar, di leen liggéeyal, di leen jàppale, di leen sàmmle ndono li nga xam ne moom la fi sunu maam yu baax yi bàyyi. Te ndono yooyu lu dara lu Alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ci la mag mu ngeen ko gis ñu koy tudd tey, am mbooloo topp ko ci ginnaawam. Loolu la sampe këram, loolu la yare ak njabootam. AIS nag gis ne loolu kat am na ay nit yoo xam ne yelloon na lool ci ñoom, jekkoon na lool ci ñoom. Biñ juddoo ci lu mel noonu, juddu ca, ci lañ juddoo ñoom ñëpp, ci lañ leen yar, ci lañ màggee, ci lañ defe lépp. Waaye dañoo gis ne ñoom kat war, au lieu que ñu delloo njukkal mag ñu baax ñooñu, waaye dañoo xëy suba ne buñ maandu woon sax baax na, buñ maandoon noppi, lañ gëm ñu gëm ko baax na. Waaye dañoo taxaw uniquement ne far lii dafay jóge, far lii dafay jóge. Loolu nag, comme mag ñi dañ daan ñaan ay njaboot ni ko yonent daan ñaane, yonent yëpp dañ daan ñaan durriya tayyiba yoo xam ne day ñëw la nga doon taxaw si ginnaaw ñu taxaw ko. Noonu la ko mag ñi baax ñëpp nekk ci réew yëpp ñaane. Njaboot nag du càggan rek sant wa nga sant moom lay sant wala nangam, waaye bokk ak yow pas-pas, bokk yow gëm-gëm, sa njaboot la bokk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngi ak njabootam lañ te bokk ñoom moom sant. Mag ñu baax ñi képp ku bokk ak ñoom pas-pas rek, gëm-gëm rek, seen njaboot nga. Kon njaboot googu lañ doon ñaan pour ñëwee seen ginnaaw ñu sàmmal leen seen ndono lool. Ci waxtu woo xam ne gis ngeen défi yi bari lool ci monde islamique bi, rawat na fi ci réew mi Sénégal. Ci waxtu yooyu la AIS taxaw 2015, te lu ko jiitu nekkoon na di saytu, di sàmm turaas as suufi yi, muy patrimoine suufi. Ba 2015 ci lañ taxawal kuréel gii ngir dajale tariqa yépp, ndax Yàlla daa dimbali Sénégal, alhamdulilahi rabbil alamin. Mag ñëpp ñoo bokk gëm-gëm ci wàllu diine, ñoo bokk ni ñuy pratiquer ci wàllu diine école Malick, ñoo bokk tamit ni ñu yare muy tasawuf. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin, Tiwaawoon noonu lañ koy defee, Kawlax noonu lañ koy defee, Touba noonu lañ ko defee, Njaasaan, Thiénaba noonu lañ ko defee. Loolu moo dimbali Sénégal, li ñuy wax l'exception sénégalaise, ba Sénégal mënut a tàkk, mënut a mel yeneen réew yi. Alhamdulilah, ba ngi fi nekk ñëpp ñoo bokk gëm-gëm, ñoo bokk yarin, ñoo bokk maanaam ni nga xam noonu lañuy pratique, noonu lañuy jaamu Yàlla sunu muy mazhab Malik. Donc kon moo tax damay wax ne Sénégal fu ñu seytaane mën a jaar bay yëngal ñu mënta nekk. Seytaan nag des fois dana nosu ci ay benn benn doomu aadama di leen waxloo ak di leen jëfloo, waaye du réussir mukk, ndax inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Moo tax te mag ñii ay jaamu Yàlla yu sell yu set wicc lañ, loo xam ne def nañ fu rëy. Tey ji ku fi man Alxuraan karim wala nga dem ba man la ko nit kala ko manal, boo toppee ñaari maam rek day delluwaat ci menn ci mag réew mi. Kon ñooñu dañuy war a dellu njukkal. Ñun nag li ñu war kon en tant que seen njaboot mooy bu ñu gisee défi yu mel noonu commencé dugg ci réew mi, te défi yooyu ñooñu koy def réussir nañ ko réew yu bare bare. Mali réussir nañ ko, Côte d'Ivoire réussir nañ fa, Niger réussir na, ba ci Nigéria sax. Dëgg la, ba léegi dawla suufiya la, maanaam macha Allah tabarakalla, waaye teewul dugg nañ fa ba saboté ci ay kuréel yoo xam ne ña ngay yàq lu bare bare bare. AIS nag loolu la tolloon gis ne loolu du jàng ne état moo ñu ko mën a sàmmal, ndax état fekk mën nañu ko sàmm. Mali état nga foon te sàmmul loolu, Nigéria état nga fa sàmm ko, Égypte état nga fa sàmm ko. Waaye ñun ñi nga xam ne ñooy doomi mag ñooñu, ñooy njabootu mag ñooñu, te xam bu baax a baax ñooñu la ñuy def fi ñu koy jaare ci diine, ñu ne ko nañ taxaw nag Faire face ak ñooñu, waaye lépp nag ci dal, ndax tasawuf xamul violence, tasawuf xamul violence. Tasawuf léppam daa ëmb ñëpp, yiir ñëpp. Ñoom kuy wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, dañ laa def ab jullit, duñ la xas mukk, duñ la ŋàññ, waxuma nag di la génne ci diine. Ndax lan la yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne Yàlla digal na ma may jàmmaarloog ñi gëmul Yàlla ba keroog ñu wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Bu ñu ko xasee ba wax rek, deret am ñoŋal nañ ko ci man sañatuma leen tuur seen deret, sañatuma jël seen alal, sañatuma leen xas. Tasawuf loolu mooy seen principe bi njëkk dund. Moo tax fu ñu nekk li gën a dugal lislaam, maanaam àdduna bi, li tax lislaam gën fee gaaw tasaaroo ci réew yi mën doon, mooy jikko yooyu nga xam ne waa tasawuf lamboo nañ ko. Kon nag bu ñëwee ba ci réew mi Sénégal, ñu am mag ñu mel noonu, waruñoo toog rek mag ñi ñaan nañ, ñaan nañ, ñaan nañ, ñaan nañ. Déet, ndimbal la ci fekk loxol borom. Te ñaan goo gis daa am ñu ko Yàlla sottali seen loxo. Da ngay fexe nag ba bokk ca ñooña. Te loolu nag nga bañ cee li ñu la Alxuraan naa laa yaxaafuuna fii lawmata laa'im. Ndax li fekk yaa ngi jàpp ne boo waxee ñu wax la dara, wala boo waxee ñu yàq sa der, wala ñu def nangam, boobaa doo def dara. Ndax damay wax ne yàq der wala xas wala ŋàññi, bu fekkoon ne dañ koy bàyyi xel, kon yonent yi seen mission du àgg, nit Yàlla yi seen mission du àgg. Waaye nag yoonu Yàlla moom, luñ la ci wax rek la Yàlla waxoon yonent sans maa yuqaalu laka illaa maa qad qiila rusulun min qablik. Donc kon loolu la AIS xam, moo tax ñu taxaw muy liggéey bu difficile nag. Tasawuf daa ëmb ñëpp, tasawuf du boddi kenn. Ak noo mën a mel rek du la boddi, moom day fexe di la defar ba keroog ngay adapté wu. Donc 2020 bi loolu lañu defoon, macha def ko Radisson, mu nekkoon si l'enseignement du Coran au Sénégal. Yaakaar naa ñëpp gis nañ ndaje ma na meloon ak sensibilisation yi ñu defoon ak li ci génnoon, loolu lépp ñu liggéey nañ ko ba ñi ngi ko war a jébbal, ñu ngi leen ko jébbal. Far Yàlla dogal nag bi ñu defee loolu rek, 2020 ci la pandémie bi dugg si, mbas mi dugg si. Gis ngeen mbas bi mu ñëwee dafa paralysé lu bare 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 bare. Suñu xew-xew diine yi, waxuma la dara sax, suñu jumaa yi la njëkk commencé tëj, kenn mënut a julli àjjuma. Ñu dem bi jàng ñu ne kon événement yi nañ ko dakkal, événement yu mag bi ñu ko dakkal, lu mel ne yenn ci màggal yi, yenn ci gàmmu yi. Xam ngeen ay conférence taxatuñu wax wala ay colloque. Ci lañ ne nag kon nañ toog rek di xool di xool. Waaye bi ñu demee ba jamono yi nag nga xam ne xëy na mbir mi commencé na wàññeeku, ñu dindi yu bare bare bare, ci lañ ne duñ def conférence woo nit ñi di leen wax wala di leen waar. Déedéet, li ñuy def mooy dañuy fexe li ñu daan def ci conférence yi, daan ko def ci colloque yi, donte mënuñoo am lépp ndax temps bi xat na, nañ xool liñ ci am ak lum néew néew, ñu jéem ko jël def ko action sociale, delloowaat ko ci waa daara, delloowaat ko ci njaboot gi, delloowaat ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy seen i avocat. Ñun ñooy seen avocat, ñooy seen i syndicaliste. Loolu laa doon wax, daana wax ne sëriñ daara yi, bu kuy jàngale mënoo défendre sa bopp, ndax enseignants yi nekk ci université wala professeurs yi dañoo am ay syndicalistes, wala travailleurs sax dañoo am ay syndicalistes, mais mënoo di jàngale alxuraan pare di défendre sa bopp. Boobaa lenn mooy sooxe. Donc ñun nag, comme alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo leen gën a oyof ci benn côté, donte ñun ñëpp yor nañu daara, ndax wa sëñ Babacar Sy muy toog, boo demee jaamal yor na fa daaraam, waxuma la daara jooju, waaye am na yeneen daara yoo xam ne ma nga jël ay nit di leen fay ñuy jàngale. Loolu ku fi toog ne loolu ngay def, ndax ñun loolu lañ doon, loolu lañ kii. Waaye comme am na côté bu gën a oyof, ñun ñoo war a taxaw nag ñi nga xam ne ñooy sunu njaboot lañ nekk ci daara yi, ñun ñu taxawu leen, taxawu leen lañ man suñuy moyen ak suñuy relation, lépp luñ mën a wut ci ay moyens ak lu mën doon yëkkati ko jox leen ko. Kon ci lañ xalaat action sociale bi. Yàlla xam ne bu ñu ko xalaat sax yàggut, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla suturaal ñu ci suñuy partenaires yoo xam ne nag jekk ñoom lañ mas di àndal, muy sëñ Ablaye Ji Sénégal. Yaakaar naa yi ñëpp xam ngeen ko, depuis 2010 ba léegi lu AIS def day Sénégal. Ku mel ne sëriñ bu CCBM, gis ngeen ko, macha Allah tabaraka. Waaye ànd ceeg tamit suñu partenaire ci état bi, ñoo xam naka jekk ñu ñoo bokk njaboot gi, ne ministre de la femme et de la famille bi nga xam dafa am bànqaas bu fa nekk boo xam ne ci ñi aar ak saytu xale yi pour duñ tumuranke, muy protection des enfants, te Diouf ñoo baay mi jiitu ko nekk ci biir. Ñun ak ñoom ñu am partenariat boo xam ne lépp day delluwaat ci réew mi, delluwaat ci njaboot gi, xool nan lañ mën a fexe ba xale. Waxoon naa ko fi séminaire ba njëkkoon def, dama leen ne amul kenn ci ñun ku bëgg sa doom nekk ci mbedd mi di yalwaan. Waaw, kenn ñun benn sëriñ daara bëggu, man mi bëggum, kenn bëggu. Kon ka nekk ci mbedd mi yalwaan, nan lañu war a mën a fexe ba du fa nekk? Loolu ñëpp ci war a taxaw, ñëpp ci war a dox. Te jàpp naa ne ñoom mii ci loolu la ñuy dox. Xool nañ ko coordonné ak ñi nga xam ne ñoom lañu ko seqal, ñu ànd ci liggéey. Kon loolu moo war a suñu partenariat ak ñoom, macha Allah. Tax moo tax tey mu ñëw teew fi nii, teewal fi ministre Ndeye Saly, ñu ngi koy nuyu baax ci ñoom tamit lépp lu ñu def dañu ciy jàppale, macha Allah tabarkalla. Ñoom it lépp lu ñu def ñu jàppale leen ci ànd ak ñoom. Ñoom it seen i ndimbal agsi na, yaakaar naa incha allahu rabbi bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy joxe tey ci bërëb bi ak li nga xam ne ñun moom la ñu ànd ak waa Sénégal. Waaye ministre de l'éducation tamit ñoom ñu ngi ci yoon di ñëw. Ñoom tamit ci wàllu dafa am bànqaas bu fa nekk boo xam ne maanaam inspection des daara, te doomu daara jiite ko muy sëñ Babacar Samb. Babacar Samb di ko jàmbar, di waa Tivaouane, di sunu di koo xam ne moo jiite foofu Nekk bi leng nga xam ne daara ji la njëkk jàng par doo ko dem jàng français. Kooku tamit ñu nag moom ñoo ànd partenariat di liggéey ci nga xam ne lépp day delluwaat ci daara, delluwaat ci lu mën doon. Kon ci tënk daal, ñooñu lay àndal ci liggéey bi. Waaye nag AIS li muy def nag, moo wax ko, moo xam moom moo laa jeexal kàddu yi, mooy dañoo gis ne waxtu wi ñu toll du waxtu wax, waxtu jëf la, ndax nit ñi sonn nañ, Covid bi laal na leen, impacté na leen ñu baree bare. Waxuma la ku daan am salaire sax amul sa salaire matudul, waxuma ku amul salaire, ndax sëriñ daara yi amuñu salaire. Sëriñ daara yi maanaam dañuy jàngale te Yàlla suma sona tax, donte sax am na ñoom ubbi internat, kenn mënu leen fay, ndax Alxuraan karim koo wax ne baa mu ne baa, mënu ko fay, mënu ko fay ci ko suuf. Kon nag ñun li ñu war mooy jëri lañ man ak suñu partenaire ñëw yëkkati jox leen ko. Kon te loolu tey la AIS def, macha Allah, tabarakallah. Ñu ne wax nag suñu Babacar Sy wax na dëgg, dañoo gis ne mën nañu dajaloo jënd ay tonu ceeb, jënd lu bare bari, yëkkati di ko jox. Xëy na dëgg la, loolu lépp lu baax la, macha Allah, tabarakallah. Waaye ku bëgg a jógee ba Tivaouane, bëgg a jógee ba Touba, bëgg a jógee ba Médina Gounass, bëgg a jógee ba Kaolack, bëgg a jógee ñu fépp lañ tànn nag, ñoom daara yoon lañ njëkk a tànn, ndax bi ñu def tournée ñoom lañ, ñoom ci ñoom lañ njëkkoon dem, ak Njaañ ak Kokki. Nga bëgg ñëw, donte boo doon joxoon 2 tonnes ceeb sax da nga leen sonal, ndax camion bi ñu koy sëf ak bi ñuy wàccee lépp dañ leen sonal. Jàpp naa ne ngay def ko xaalis mu nekk loo xam ne lu am solo doon, def ko ci enveloppe, ñoom ñoo xam ku ci dem dellu sa daara, yaa xam nooy def. Bu fekkee facture courant nga bëgg fay, nga fay. Bu fekkee da ngaa bëgg waajal korité, nga waajal korité. Boo bëggee jënd ceeb, nga jënd ceeb. Waaye daal loolu lañ wax ne moom la ñuy def, insha Allahu rabbi. Moo tax ñu ni ko xam naa Mouhibidine Sow dana ci ñëw, ñu wax ne kon enveloppe yi ñu joxe dana toll ci daara ju ne, insha Allahu rabbi, dana jox enveloppe boo xam ne dana toll ci 100 000 francs. Te yaakaar naa li bindoogun fi léegi mat 50 daara, li fi bindoogun 50 daara mën na ko, ak ñeneen ñoo xam ñëw nañ. Waaye dana fexe kenn ku ne, insha Allahu rabbi, waaw, dana fexe kenn ku ne, insha Allahu rabbi, li tolloog yow ñu yëkkati ko jox la ko, insha Allahu rabbi. Moo tax xëy na ñëpp mënuñoo taxawandoo fi ñu joxandoo leen, moo tax dañu cee tànn, parce que yaakaar na mën na 15, waaw, wala 16 yoo xam ne dana leen jox ci jataay bi. Waaw, dana leen symboliser, jox leen ko ci jataay bi, kenn ku ne enveloppe boo xam ne la cay nekk dana toll ci 100 000 francs, jox la ko. Am na ay ceeb yoo xam ne tamit ay bon lañ koy def, incha Allahu rabbi, ñoo xam ne suñu partenaire nañ ko, ministre de la Femme et de la Famille jox nañu ko. Yooyu tamit dana ko def ay bon, kenn ku ne la nga ca war a jot nga jot ko, incha Allah, ñu jox leen ko ci kàttanu Yàlla. Kon daal ci tënk, ci gàttal, lii la AIS waxoon ne moom lay organiser. Alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ Yàlla bi nga xam ne waajtaay bi gàtt na lool, waaye Yàlla dimbali nañ ci ba liñ ci bëggoon mën naa wax ne am nañ ci kaw suñu njort. Di ñaan Yàlla sa Borom subhanahu wa taala gën ñoo jàppale, ndax li commencement la, waaye incha Allah day continuer, day continuer ni ko ONG yi defee. ONG yi ñoom seen liggéey mooy lan? Dañoo wax ne dañuy wuti ay koppar ñëw di def ay nangam nangam. Yaakaar naa ñoom bu ñu ko mënee def, ñun ñi nga xam ne li ñu jël moom bu ñu ko jëlee dee delluwaat daa directement ci daara yi, incha Allah rabbi. Yaakaar naa bu soobee Yàlla ñun tamit loolu la ñu fas yéene def, incha Allah rabbi, di wuti ay maanaam ay moyens di ko delloowaat suñuy daara, incha Allah rabbi. Loolu moom ngeen ñaanoon yéen sëriñ daara yi fi nekk, ndax lu ñu wut rek bu soobee Yàlla ci yéen lañu koy delluwaat, incha Allah, ndax yéen ay ahlul Quran, ahlullahi xaasatu, te li ngeen ñu ñaanal sunu Borom subhanahu wa taala ko def, incha Allah. Bëgg nañ dugg ci côté boobu xam ne lépp luñ ciy def wala lu ñu ci amee bu soobee Yàlla des na ko delluwaat ci yéen. Te rafet nañ njort, ndax ñi fi teew tey, daara yi fi teew tey ay daara cosaan lañ, daara yi mag ñi lañ, daara yi mag ñoom lañ njëkk a tànn boole ci yeneen daara yi, ndax waatul buyuuta min abwaabihaa, ñoom lañ njëkk a tànn ñëw fi tey. Tiwaawoon, Tuubaa, Kawlax, Thiénaba, ñëpp fi daje tey, daara yi mag ñoo xam ne koo ci laal day delluwaat ci magum daara ja, mag ma moo ko kii. Kon jàpp nañu bu ngeen ñu ñaanalee ak ñi fi teew ak surafa yu fi teew, Yàlla mën nañu dimbali ba lii dem ba nekk ay milliards, te boobaa alxuraan rek moo ci moo ndam. Di sant bu baax nag waa Sénico.